Salaamaaleykum sunu gars yi, Yombul Sport TV la. Bu dee gan nga seen, ñu ngi lay ñaan nga abonné, partagé. Yéen la ñuy jàppale ndànk-ndànk, ñi ngi koy gis, yéen rek la ñuy yaakaar, dañ la ñu jàppale di abonné, 2 secondes la. Waaw, ñu doore si Espagne. Banka ñëwati na si xëccoo bi war am si Antonio Rudiger, défenseur central bu Chelsea. Kii di waa Barça dañ kaa bëgg, Real dañ ka bëgg, Juventus noonu, ba si Bayern ak Milan ñu ngi koy xëccoo. Buñ fa jógee, ñu ñëw si Xavi bi ñu ko doon wax, nee na jëmbal leen fulaat fayda ba fexe awutal ma défense si renfort ba si milieu terrain, attaque, pour moom gën a tabaxaat équipe bi, ndax jamono bi mercato bi ñuy ñëw foog ma am équipe bu baax a baax a baax a baax. Ñu ñëw kii di Luis Suarez. Diego Simeone bi tàggat Atlético Madrid mi ngi ko doon wax, kii di Luis Suarez bu saison bi jeexee na jógee si équipe bi, ñu andi ko yeneen attaquant, ndax jamono bi Atlético day defaraat clubam. Ay Suarez yi bu saison bi jeexee dañuy dem, kenn du ko yokkal contrat am. Ñu ñëw si waa Real de Madrid. Maa ngi kaa waxati na ko, Real kat moo ko war a téye si Liga bi. Loolu la doo xamal gars yi. Kii di Rodrigo contre Osasuna ba Real di dóor 3-1 la am 100 match ak ñii di waa Real Madrid. Moyen bi 100 match la si am si équipe bi. Loolu lañ ñoo xamal kan moo war a téye kii di Karim Benzema ak ñëpp Rodrigo bis bu ñu màggee caaxam. Kii di Asensio boobu ba léegi, ba mu fi defee jalo ba léegi, Milan ñi ngi si kaw, dañoo bëgg jënd kii di Marco Asensio. Même Ceballos, waa Real dañ leen a bëgg a defaraat équipe bi, jaay leen, andiwaat ñeneen. Kii di Rodrigo ak kii contre Osasuna lañu fubal seen 100 match ak ñii di waa Real Madrid. Te kii di Rodrigo moo mujjee ñëw si équipe bi, waa Valverde moo ko fi jiitu, en terew ñoo tolloo si lu ñu fubal match. Kii fubal na 100 match, kii fubal 100 match. Loolu la man nga xamal ne boo bu yàggee di ngeen dem ba titulaire si équipe bi. Ñu ñëw si Bruno, mujjee na yokku Yacine Boubou, mujjee na yokku contrat am ak ñii di waa Séville ba 2025. Équipe bi ko bëggoon jënd dangay leen di ñàkk nañ ko. Léegi contrat am da kaa mujjee yokk, benn équipe dootu ko mujjee jënd kay, ñëppay toog xaar. Buñ fa ñëwee, ñu ñëw si Pochettino, entraîneur du Paris Saint-Germain, mi ni jéem a négocier gars yi pour ñu bàyyi ko si équipe bi, waaye gars yi ñu xool nee woon nañ ko boo ñàkkee coupe bi dañ lay daax. Bu fu mu nekk nii, équipe yi ko bëggoon xoolatuñ ko sax, na xam ne kii itam ñu andi ko mu yàq seen club bi. Ñu ñëw kii de Lionel Messi, moom dafa fas yéene toog ak ñii di waa Paris, contrat da kaa bëgg a yokk ba déwén. Te waa Paris nee leen kii di Neymar dañ kaa bëgg a jaay, waa Newcastle ñu ngi koy bëgg a jënd. Même Paris équipe bi da koy defaraat. Loolu la xamal gars yi. Kii de Bayern dafa bëgg a delluwaat Olympique de Marseille pour mu am temps de jeu, ndax nee na fii di Bayern mu nekk amu fa temps de jeu, dañ koy teg ci banc bi du football. Moo tax mu bëgg a dem Marseille, delluwaat ci équipe boobu mu jóge woon, ndax équipe boobu moo ko daaxal, bu fa nekkee dina am tuuti temps de jeu. Ñu ñëw Ten Hag mujjee na signé ci Manchester United, signé na 4 ans, moo nekk entraîneur Ajax d'Amsterdam. Moo wax na ko, nee na équipe bi nañ ma toog bàyyee équipe bu Manchester United bi ñëpp xamoon mooy ñëwaat, te ñëpp équipe joueur yëpp lay dàq ak ni ñeneen. Kii di Cristiano, boo deful nang équipe bi dafiy jóge, ndax moom tànn na ñeneen ñi ñoo war a jóge ci Manchester United. Tànn na kii di Rashford ak Martial, ñeneen ak ñeneen, ay ñam Lingard, ñëpp la bëgg a jëlee ci équipe bi, andi ñeneen joueur yu bees. Buñ fa ñëwee, Berardi mi waa kii dañ kaa bëgg, waa AC Milan dañoo bëgg kii di Berardi, doomu Messi, dañ kaa bëgg, ndax nee nañu kii lu muy def dafa da kaa mun ba noppi. Ainsi pare nañ fay xaas bari pour am kii di Berardi, ndax Milan seen club bi dañ koy tabaxaat. Loolu lañ bëgg a xamal gars yi, déwén dañuy defaraat si équipe bi. Gars yi, loolu lañ leen doon andi ba si kanam kanam ak beneen vidéo. Jaajëf.